100 000 francs lañ doon fay. Père Jax moo ma njëkk a engagé lamb, ma ñëw tëgg, mu yëkkati 150 000 jox ma ko.
Jox la.
Kooku sama père la, da doon dem ba des fois buy préparer lambam day am yoo xam da koy préparer pour man. Di ma conseiller, ñuy déggante. Saa yu jëlee keneen si làmb dafa fekk mu ooma ma occupé. Te man tamit dafa am nu may liggéeyee. Tey Père Jax contrat la ñu am man ak moom. Mais làmb bu mu bindul si contrat am ba Boucar am làmb. Tey bu làmb ya dajee, bu ma Père Jax ooyee dama ko naan Boucar moo ma njëkk a woo.
Waaw, c'est très
Donte contrat laa am ak moom, mais bi mu may bindal ay datam moom, bu làmb ubbee date bu mu am daf ma koy teel a bindal. Ba nga xamante ni du ma jël benn engagement si date yooyu noonu. Mais hors date yooyu noonu nag, làmb ju ma si nit oo ba ma jël ko ba pare, mu tourné waat ñëw si date yooyu noonu, dama koy wax ne ko demal nga baal ma nga dem jël keneen nga tëggal, mu tëggal la ba beneen date. Mus na si confondre làmb bi mu doon tëgg 3 millions terrain gaal gi ak Elisa mooy Cuuku production.
Cuuku, waaw.
Tam nekk France. Cuuku moo ma njëkk a engagé si nawet yi la ñu oo wax ñu làmbam maak Mbaye ak bi date yi tombé, Père Jackson oo ma, ma ne ko est-ce que doo ma baal nga oo Maodo jëlal ma ko, parce que kii moo ma njëkk a engagé. Te Cuuku 1 million la doon teg Adrien Senghor. 3 millions la Père Jackson doon teg terrain gaal. Su nekkoon ay visibilité laay bëgg wala ay xaalis ak yooyu, damay dem jëli 3 millions, mais man damaa gëm ne lépp lu ma war a am si làmb dinaa ko am. Man gëm-gëm boobu laay doxee.
Yaakaar naa ne am na solo, mu nekk aussi ay témoignages yu am solo yu gars yi woote def, waaye aussi mu nekk aussi liggéey bu métti bu ngeen di def, ni ma ko waxee à chaque fois rek, parce que yaa ma koy wax, yaa may naan tëgg bant bu dee la ah.
Galañ gu dee.
Galañ gu dee ak deru bëy bu dee.
Ak deru bëy bu dee. Loxo yi
te loxo yi koy tëgg di dund, mu nekk lu métti lool lool lool. Tey jàppale bi des na gaa, mais tey est-ce que yéen a ngi wut ay solution? Parce que li ma à chaque fois rek, Sénégal gars yi duñ may muuma, te gars yi moom boo jéemul xëy na trouver ay solution pour lu génnee. Mais est-ce que tey yaa ngi am ay proposition, mooy ay projet lu mel ne ay festival wala génn? Parce que ni ma la ko waxee ne man gëm naa ne tey art bi tey boo ko tegee, boo si nekkee fulla ak fayda, jub ak ngor, parce que nag dafa xaw a jafe si milieu làmb, mais ngor gore, man gëm naa ne fii ba États-Unis tey ñii dinañ la fa jël yóbbu la fa nga dem tëggi ñëwaat. Man gëm naa loolu tey ni ko ñoom Dour Ndiaye Coumba Rose doon defee ak yeneen ak yeneen. Man am naa li nga, parce que dafa am moo boo wax te gars yi bàyyiwuñu si xel. Sa papa yow di nga ko raw, moo la dàq tëgg nag, mais di nga ko raw, di nga ko raw bi mooy yaay ëpp opportunité tey, yaa ëpp chance tey, yaa ëpp avenir tey ci làmb jamono jii nii tey par rapport ak làmb ni muy doxee ak sport ni muy doxee. Est-ce que yaa ngi am ay propositions yu si mel ni ay pour génn pour mën a def foofu ay prestations?
Waaw, yooyu nag dañ ciy sant Yàlla, parce que xëy na Yàlla mooy dogal, ndaxte amoon nañ benn proposition boo xamante ni mosoon nañ ko si am, bu waroon am Belgique, mais mujjutoon antu. Après dañ ko mujjoon fomm ndaxte temps affaire corona yi ak yooyu noonu mu fommoon. Mais ñun dañoo am gëm-gëm. Te tamit fi mu toll nii am nañ ci ñoo xamante ne man du ma ko nëbbu. Man léegi képp ku ma woo si sama lépp sax, Père Layti ngay waxal. Père Layti Sène ak Cheikh Dioum. Parce que Yàlla moo ma jël boole ma ak ñoom. Parce que ma gis tamit man nit su may roy si yow wala su ma lay jox sama bopp, damay xool bu nekkee mus nga yor nit, ma xool ka nga yor noonu nan lay évoluer. Bu amee koo xamante ne am na longévité, man dama lay jox sama bopp.
Dëgg la.
Man Père Layti dama kaa jël, moom sama xaritu papa la.
Muy nit ku baax aussi.
Muy nit ku baax. Mu may xelal ba ma yàggee xelal si làmb du tey. Comme li nga ma doon gëmloo, loolu la may gëmloo, daf maa gëmloo ne ma làmb di nga si dem fu ne. Bañ naa ko ba affaire son Eric Favre ba ma ooyee Père Aline Gueye, Père Layti laa ko booleel. Am na yoo xamante ne nii maag ñoom Cheikh Dioum ñu ngi si nekk di ko lijjanti, parce que man làmb bugguma ko rek mu yem fii si man. Man damaa ñaan Yàlla di am ay tournée partout dans le monde.
Dans le monde, incha Allah.
Li mu ma benn dëkk de. Partout dans le monde. Damaa gëm ne loolu dina am. May ànd ak sama groupe. Parce que làmb tamit, tey jii fii la rek moo tax ñu koy sous-estimer nii tuuti. Mais diaspora bi, tey xam nga fan laa ko xamee? Bi ma commencé def live.
Live.
Fi mu toll nii sama live TikTok, ñi si dugg waa diaspora, ñi si ëpp waa diaspora bi la.
Sànq ba tey ñu ngi woote ku si mel ni Ali Touré aussi, maa ngi ko nuyu depuis les États-Unis. Gars yi vraiment ñu ngi suivre di commenter.
Ali Ali sama grand la. Ñu koy nuyu de passage moom tamit. Parce que tamit ñi nekk si diaspora bi dañ may oo dañuy wax ak yow naan laan sa waay bés boo di nga toog ba di nga ñëw fii nii, ñun ñuy jóge fii di ñëw si say programme foofu noonu.
Incha Allah.
Mu leeral na ñooñu am na benn image boo xamante nii gis nañ ko si yow. Am na benn gëm-gëm bu ñuy def si yow.
Dëgg la.
Waaw, mais nag xam nga làmb li ko gën a li ñu gën a sonal Boucar, ñun dañoo manqué entente ñun biir suñu biir. Parce que ñun dama jàpp ne ñun géwél yi ak woykat yi, buñ booloo woon.
Li may wax rek, bu leen benn géer jaxase.
Non, man Man moom
Man foofu laay waxee. Sama genre gi moom bu ñu leen jaxase, bu leen benn géer jaxase.
Boucar, Yàlla dimbali na ma si benn côté.
Géwél yi moom dañu am seen fulla boobu noonu ba bu leen benn géer jaxase.
Yàlla dimbali na ma si benn côté. Dafa am ñoo xamante ne dañ ma defoon fu ñu ma tekki micro rek Ne ma sa concurrence yow ak Maodo.
Yow diw. Man dama koy wax foo nekkul, dama leen ne Maodo mooy papaay Momo.
Man kooku.
Maodo mooy udelu Momo.
Sam papa du ma doon yóbbu si làmb.
Waaw.
Man Maodo moo ma doon sàcc sax des fois, ndax dama ko rusoon ba du ma ko xool ba nii may wax ak yow. Moo may sàcc ne ma fils, foog nga dimbale ma, jàppale ma si làmb ji fii nii. Ma dem jàppale ji ko, pare ñëwaat. Kooku sam papa la, sama idole la, sama royuwaay la.
Dëgg la.
Sam papa lay doon, sama idole lay mus di doon ba muy bàyyi galañ. Du mus a doon sama idole.
Mukk. Ba bu mu doon sa concurrent mukk.
Du mus a doon sama concurrent. Du ko mus a doon si sama life, parce que xam nga lu tax? Tey dafa am lu mu def si man tamit. Parce que ba ñëpp bàyyee paa bi, moom moo fa toog nag.
Moo fa toog, dëgg la.
Loolu dafa jar a wax. Bi gars yi bàyyee paa bi, Maodo moo fa toog.
Dëgg la.
Moo tax si àdduna amul lenn lu ma Maodo di mun di def wala lenn lu ma war àdduna di jëy ba ma jël ko def ko concurrence si làmb. Sama papa la, sama xarit la, sama royuwaay la. Ay doomam, billaahi wallaahi, niñ ma bëggee bëggewuñ ko Maodo.
Dëgg la.
Maodo day am làmb, ma am làmb, ay doomam dañ koy bàyyi ñëw ànd seeg man. Seen kër, doomam ji mag ji, taawam bas, nit ñi dañ koy ree. Su ma nekkee si làmb nii, am na bàkk yoo xam ne su ma koy tëgg, gars yi dañ koy jàpp, day daw, ndax xol bi day sedd ba xam nga yooyu noonu doomu nit bu koy def si yow.
Dëgg la.
Tey am na foo xamante ne ni boo ko fa tegeer yow gore woo.
Dëgg la.
Man kenn du ma jaxase ak géwél. Man damaa ne lépp lu ma am sama àdduna, géwél moo ma ko gënal. Bu judduwaat doon amaat, bu ma judduwaat doon, damay ñaan Yàlla mu defaat ma géwél, parce que dama see fier. Damay toog di wax ne man géwél bu gën géer laa, parce que lépp lu géer di def pour am, maa ngi koy def. Bañ làmb ji daf ma jaral ba dama bàyyi lépp lu ma doon tëgg lu dul làmb.
Macha Allah.
Damaa bàyyi ay tëgg sabar yi ma doon def. Man si sabar laa commencé woon. Mais ay Fosco, suñ fos boobu dama doon jàng Fosco, dëkk ba yëpp maa ko doon tëgg. Mais ba ma demee ba xam ne nii nii làmb mooy sama deret, dama bàyyi ay tëgg sabar, ay tëgg yi yëpp dama ko bàyyi, focaliser wu si làmb, parce que dafa am lu ma si bëgg te daa am fu ma si bëgg a dem, te incha Allahu damaa gëm ne dinaa dem partout dans le monde si tëgg mii nii. Loolu laa gëm.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. En tout cas, grand Dembélé, boo amoon beneen question wala loo si bëgg a dolli rek, xam naa ne temps bi moom.
Non, baax na vraiment.
En tout cas kontaan naa si ñoom. Te li may wax rek, xale la, mais vraiment nekk xale leen teewul nga am jom, teewul nga am vision, teewul nga am ngëm-ngëm. Affaire yi moom, li ñuy wax rek, président bu bees am na. Mais du tee aussi jeunes yi dañuy xëy liggéey. Plateau day xëy lijjanti business bu mën a tey, bu mën a am tey. Moom aussi day xëy wuti lu wuti programme bu mu mën a tëgg tey ngir lu mu yóbbu këram. Dem naa ba seen kër, seen papaam nekk nitu valeur, yaayam nekk nit ku baax, ay yaayam aussi nekk ay nit ñu baax, nekk ay nit ñu correct, ay nit yu valeur. Kon ñu ngi lay ñaanal daal carrière bu riche, carrière bu gudd, yow ak booy Plateau bii nii. Affaire moom, li ma wax à chaque fois, gëm-gëm la rek, kenn moomu ko. Liggéey moom, boo si nekkee correct, jub, li des Yàlla moo koy yor. Yàlla na Yàlla lafal cat, guddal say fan, wëral sa papa nag tey ba lépp loo am yéene defal ko rek nga defal ko ko. Vraiment Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Gannaaw wi daa am lu ma bëgg a wax tuuti rek ci Omar Kane.
Omar Kane Reug Reug.
Waaw, parce que nag ñun ay géwél lañ, dëgg la. Mais géwél, nee nañ géwél kese moo lay moom ngay may 1000 francs mu toog ne la may nga ko million. Waaye man sama diggante ak Omar Kane bokk demewul noonu. Parce que rek daa nekk kenn koo xamante ni si man. Tey fu ma nekk ba sam papa njëkkee daanu laa la wax. Jour bi ma demee entraînement ñëw fekk sam papa julli bay wirdu di xaar gée, affaire yi daaneel ko. Si guddi googu lañ laa ànd ak moom ñu dem clinique Lamp Fall bu Kaolack. Si boobu mu ngi Dubaay. Si guddi gi lañ déggante téléphone. Si suba sa 10 heures Seex moo ñu yee clinique ba. Seex Jum. Bi sam papa feebaree ba léegi da ciy jàpp. Lépp lu ma si doon def. Tey amul benn autorité boo xamante ni mun na leen moomu oonaan la dimbale ma si sam si ordonnance nii wala nii wala nee. Loolu rek moo tax defuma ko. Te bu nekkutoon rek tamit sama ngor laay deewaale, mais man du ma ñaan.
Keroog lu Aziz Ndiaye promettre woon fële, def nañ ko.
Waaw, Père Aziz tamit kooku dañ koy nuyu de passage. Père Aziz moom suñu père la. Parce que man mun naa ne jour boobu noonu la ñuy doog a am sax possibilité pour gisante.
Effectivement.
Mais Baye moom sama nit la. Ndax combat am depuis combat Sa Thiès ak kii, depuis combat Eumeu Sène ak Tapha Tine laa ko commencé tëggal. Mais depuis boobu passé ba léegi, daf may oo téléphone di ma conseiller. Père Dembélé, maa lay leen tey. Làmb ba ma koy tëgg ba léegi, li ma Baye Ndiaye fay ci combat Sa Thiès, combat Eumeu Sène ak Tapha Tine, promoteur musuma kaa fay. Baye Ndiaye, li ma nit ñi di fay ay làmb, Baye lu ko ëpp la may fay signature. Waxuma la làmb de, signature kese. Boo bokk si lépp, chaque jour mu lay conseil di si def lu baax. Bañ xëyee lañ ma waxoon lañ ko, bañ xëyee lañ ko def ba pare. Oo ma ne ma oto bi, waxuma la oto bi, waxuñ la oto kese, lu ëpp oto di nga ko am. Ndaxte ñun dañoo bëgg xale boo xam ne ni day góorgóorlu.
Effectivement.
Wax dëgg Yàlla, te boobu ba léegi tamit bàyyi Père Aziz dañuy déggante, Père Baye dañuy déggante.
Bien ça.
Depuis lañ waxoon bañ xëyee lañ ko jël, lañ ko def. Wax dëgg Yàlla, ba pare ne ma képp ku ñu mun a oo pour mu jàpp si dinañ si oo. Parce que ñun dañoo bëgg xale bu gëm boppam, bu gëm liggéey. Wax dëgg Yàlla, ma leen di ñaanal tamit ñoom seen contrat yi ñu dem, seen bés yi, Yàlla na si Yàlla def réussite totale.
Amiin yaa
Waaw, si barke Seydina Mohamed. Comme li ma doon wax si Reug Reug. Parce que Boucar, Reug daa nekk koo xamante ne suñu diggante man ak moom dafa dépassé ay mbër ak tëggkat. Tey Reug bu ma jàppee woon kon mbër ak tëggkat, bu amatee combat, bu ma nee dama am combat, dama ko naan lii nga may fay pour ma tëggal la. Tey Reug damay def si moom ay 15 jours bu amee combat wala 10 jours. Tey jëlal journée 200 000. 10 jours yi boo ko calculé chaque jour dina 200 000, 2 millions la. Tey kon bu ma demee ba tax ma bàyyi 2 millions yooyu yëpp ndax kenn kooku noonu am na fu mu toll ci man. Li mu def nii am na ñeneen ñu ko mënoon def. Rek moom moo ñu gën a baax fu dama koy ñaanal si carrière am, moo xam li mu bëgg.
Incha Allah.
Yàlla na ko suñu borom yeggali mu dem ba téye roi bi, lu ko fi yéexee Jóob Yékini sax téewul.
Incha Allah.
Man ak moom roi lañ signé.
Day am incha Allah.
Man maag Omar Kane ba roi des arènes. Parce que tamit nit bul mu nangu mu gën la gore, donte moo ma mag, waaye du ma gën a gore.
Dina am, dina am solo.
Tey koo xamante ne nii day bokk ak yow alalam. Rek lépp lu mu am maa ko bàyyi ci moom. Lépp lu ma bëggul ci moom, da lu mu amul ci moom la dama kaa bëggul. Dama koy ñaanal, di ñaanal Seex nag. Parce que kooku daf maa def jàmbaar, Seex Jum. Daf maa jàngal ni góor di muñee. Jàngal ma góor Yàlla nu muy góorgóorloo. Tey bu ko neexoon mu ne mu ngi si ginnaaw Omar Kane, dootul dem fenn, day toog, lu mu bëgg rek da nga koy defal, parce que li muy sonn si rek amul kenn ku bokk si rek ku koy sonal à part Père Leyti Sène. Te gis nga ko fi mu toll nii may wax ak yow nii, daa génn, daa dem liggéey. Bu rek demee liggéey, moom mu ngi dem liggéey. Bu paree ni ma yoree kër rek yoree ko kër, moom noonu la yoree kër. Ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Di leen sant bu baax tamit.
Jërëjëf.
Boy Plateau, looy tàggatoo?
Waaw.
Dina naan kontaan nañ ci yow.
Waaye bilaay, maa gën a bég ah. Waaw, maa gën a bég.
Kontaan nañ lool.
Tos Dembélé xam nga.
Doyen Dembélé.
Moom le grand tambour major, xëy na nag bés dina jot nga tëggal ma, incha Allah.
Yoon la.
Incha Allah.
Waaw, bilaay, loolu moom rêvé naa ko trop.
Amul benn Incha Allah.
Waaw, di nuyu, di xam nga di.
Di bëgg nag Sal Thiam. Sal Thiam depuis Angleterre la nekk, xam naa Gambien la nag. Mais à chaque fois vraiment gis nañ ne moom aussi day commentaire émission bu ñu def, mu ngi si ligne bi di commentaire. Sal Thiam from Gambia, ma meen, ñoo ngi lay bëggee, di la bëgg bu baax a baax a baax depuis Angleterre, ñoo ngi koy bëggee di ko ziar. Yoro Kanté Thiaw, ah Yoro Kanté depuis Angleterre aussi sama waay la, maa ngi koy bëggee, di nuyu aussi Alioune Sarr depuis Angleterre. Gars yi commentaire yëpp vraiment, Alaaji Moussa Sarr, Mansour Niang, ñi ne si ligne bi di commentaire yëpp, amuñ seen fay.
Waaw, di xam nga di bëggee tamit fu ma jógee, ah waa Fass, di bëggee ñuy bëree, ñuy bëggee plateau la Jamalien, waa diaspora bi, sama doom yaay Francky, sama doom nday, maa ngi koy ziar bu baax. Kooku mooy man maay moom, barki alxuraan. Habib borom Napoli, maa ngi koy ziar bu baax, billaay, moom doom ndeyam Jacob, maa ngi koy ziar. Xam nga sama père Ibulaay, sama grand Maxa borom Belgique, Maxa sama jantal grand, moom kenn la ci man, billaay wallaay. Sama yaay Adama Puy tamit maa ngi koy sant bu baax ak njabootam yëpp. Xam nga képp kuy bëggee pala rek, pala mu lay bëggee. Di sant tamit madame Sow, waaw, mooy jabaru PDG Omar Sow. Waaw, moom kuy jàpp sama Waaw, mu ngi fi, mu ngi si jàmm baax.
li moom ku baax la de, moom mu ngi fi. Gëj a gis.
Mais jabaram kenn du moom, madame Sow.